Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Ban àll àll yuuxu foofu?
Waa kër gi kanaa kenn nekku fi?
Ban kaw kaw mooy yuuxu?
Boo ñëwee di nga ko xam li ngay réew.
Ah, lii laa gën a bañ man, lii laa gën a bañ, ay yuuxu yi ñu ni koor ba pare ñu leen sonal. Waxu kaw kaw yii nii yal na ma ni waa àll baati la rek, sonal nañ ñu trop suñ kër gi.
Yow borom colin lu bon li yaa may nuyu ah.
Waa xanaa boo ñëwee kër jàmbur sax fekk nit ñi or sax nga den perturbé nii di yuuxu comme ça.
Noppil, du ma som morom laa la wax. Ngay mel ni doomu aadama. Yow xam nga ne yow sawara jaal na ma gee, amoo fa appartement, immeuble nga fa am.
Man nga war a xool.
Ana sa nijaay laa la am sa borom kër gi.
Balaa ma ci wax dinaa la tontu. Ak Ngay mel ni suppama passion.
Eh, ana borom kër gi laajuma la. Ana borom kër gi laa wax.
Mu ngi ci biir.
Li ngay réew.
Toppal sama ginnaaw, toppal sama ginnaaw rek ñu dem.
Waaye yow, yow sa njëriñ ci kër gi lan la?
Comme nag.
Xoolal ñax mi ni mel ci kër gi ah.
Waa lii nekk ay fleur.
Lii de bu fa façon jege woon bu ne.
Ah, xoolal li may waxati rek ci kaw kaw gi rek.
Eh, kii la sama nijaay.
Asalaamaaleykum.
Waaw nijaay, maa sonnoo ci yoon bi.
Ñoo ngi nii rek, sant Yàlla.
Yaa ngi doog a ñëw.
Ñoo ngi nii.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, sant.
Yaa ngi jàmm? Wiri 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 wiri. Naka yi tey?
Maa ngi nii.
Yow nijaay ngi nii.
Alhamdulilah.
Kon mën naa dem ah.
Nijaay rek, toogal toogal.
Damay xel. Waaye seen nijaay ji de moom war nga kay bu la
Maa sonnoo ci yoon bi rek.
Sant Yàlla rek. Yow dama ko kaay kaay. Sant Yàlla bu baax. Sa kër gi dara neexuma fi.
Ah.
Waxal ak lii spaghetti mi taxaw, xaw ma spaghetti la, xaw ma petit pois.
Mu jël ci paasam mu ñëw delloo ko xaalis.
Moom de.
Xoolal gi colin ko bon ah.
Wax naa ko sonn.
Ma wax may ñëw mu naan ma àll àll, kanaa bu may àll àll yow suuf suuf nga kuy sa nijaay.
Ñun ñëpp ay àll àll lañu.
Kii moo xamadi.
Yoon de war laa wax loolu.
Ah, sa kër gi war nga koo bàyyi. Xoolal lii fi ma toog nii sax, Yàlla bu ma fi jaan fekk matta ma. Xoolal ñax mi ni mel. Lii rafet na, lii rafet na.
D'accord, amul.
Réglé sa kër gii. Boo yoree ñaari jeeg da ngay xam ne ay jeeg nga yor.
Amul benn problème naa ko.
Ñàkk nga fayda trop, am na lu ma métti ci yow lool.
Jeex na nijaay, xaaral.
Ah, mere naa la trop.
Amul benn problème. Dégage.
Soo paree war nga koy bu lavage tànk yi xar na lool.
Su ma yóbboo yóbbu sa baay.
Lii moom Waaye sa bopp day laal.
Na yóbbu sa baay bi. Su ma yóbboo bàyyi ma, su ma yóbboo yóbbu sa baay, xamadi ba dof kii moo réew.
Toogal rek ba daal, xam naa koor geeg yooyu, situation koor gi.
Yow mere naa la trop.
Waaw, baax na, dañ waxtaan.
Ba ma tar rek yaa ma ko yóbbu.
Dañ waxtaanee dinañ jiw.
Atino wantara mber yaay oh eh.
Sa tànk yi nga teg fii nag.
Nga ne la.
Tegal sa tànk yi.
Tegganos.
Yow lan mooy sa problème? Mënoo régler ak sa xeetu colin bii, lii lan la nii?
Ka lay ñaax ne la bu lekk ñax moo la gën a xam ne ñax amul yax. Démb daje nañ fee nii rek mbaama yebbeeku tepp tepp gën yu ret nag nii rek mbaama àgg. Yee.
Amul problème.
Metti naay sa dangañ dangañ wooy koor gi metti naay sa dangañ dangañ nang ma indil tey ay saucisson ak vitale ma dog ron ngi maa la jàpp otance.
Mais tamit. Loolu man ak yow ñoo ko fekkee.
Maa ak yow tey dina mel ni ndambal banaana bu ñulugee lem tiim rek jabe ndax bëri suukar.
Amul problème, instant bi loo bëgg rek Yàlla na jàmm.
Sama indépendance daal mat na.
Amul problème.
Kese.
Jëndal naa la vitale bu bëri. Yow rek yaa ko moom, bokkoo ko kenn.
Sinon rek dama doon waxi de.
Kontaan.
Dama doon yebbeeku.
Kontaan.
Waaw kon.
Sama waay nga.
Un peu de sër.
Non, sama waay nga. Yàlla def nga nekk sama waay Mais wax jooju na yem sama diggante ak yow.
Waxal waay. Waaw, mais xam nga rek.
Bu ko première femme ak deuxième femme déggee problème am de.
Waaw, baax na, mais kee danga ma koy dénk de après.
Kan la?
May Rita Mbale moom.
Du Rita Mbale tamit nag, sa nijaay sa tons fu muy nekk yow fa nga nekk.
Yaa ngi ñaata amu sax waxaale. Sal buusal.
Te wax jooju na nga téye ko dégg nga.
Buusal Buusal buus buus rabal buusal buus sal buusal buus gaas rabal buusal buus gaas buusal buusal buus gaas buusal gaasal buus sal buusal buus gaas buusal gaasal buus buus
Waaw, maa ngi toog. Waaw, jeex na nag, heure ndog jot na, bu ñu tànqal nag. Li nga wax dégg naa ko. Ah. Ma defal la vitale.
Waaw. Koor gi metti naay.
Ñaata bekk?
Dangañ dangañ yoo.
Waaye yéen ñaar kañ ngeen juboo?
Koor gi metti naay.
Kañ ngeen mel nii yéen ñaar?
Kii sama lakkale la.
Vitale de xiif dina la fay booy sa dangañ.
Dem ci guddi damaa tëdd gént.
Buusal buus.
Ñu ne ma wàlliw la moo tax.
Wàllu.
Moo tax ma koy neexal.
Wàllu. Hey. Yow lim ko.
Moo tax ma respecté Waaw, mais mais wàllu day feeñoo fu nekk.
Gisoo ko. bu soli ci kër Ci mu ko jéppee.
Bàyyi ko, kii xale la, wàllu la.
Xale xale.
Ah, foofu daal laa yem. Waaw, sama nijaay.
Mu ngi ci biir, mu daa ànd ak ganam tey sax.
Kër gi daal amul lu waay neex de, booy ànd ak sa gan sax doo ko wax ñu préparé la.
Ñoo ngi nii di ñëw sax.
Ah, asalaamaaleykum.
Ah, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Nijaay.
Nijaay, yaa ngi woon ci biir.
Maa ngi woon ci biir wallaay.
Moom sama wëllëre la. Diop Fall lañ koy wax.
Dëgg la.
Diop Fall.
Diop daal la jàmm ci
Ah jërëjëf, kii nag mooy ci am. Ci am Babel Samuel.
Gooy waroon na fee am de wala parfum de sang. Xam nañu wax.
Ma ne xanaa yow, xanaa sa lii lëfa lëfa da nga koy gawee ak dëkk parfum boobu ngay naan gawe.
Loolu du loolu, odeur bi ngeen indaale.
Waaye yow, waaye damay eh.
Waaw, jeex jeex, waaw, noppi leen ñu.
Nijaay, bisimilah.
Man xaw ma nga tax sa dënn bi xamuloo.
Kii de kenn yaru Kenn yaru am nijaay.
Waaye yéen da ngeen xam secret bi saa de. Kii moom damay waaye xaaral waaye.
Nijaay.